Ndax àddina moom.
Non, Yàlla moom day tëj waxtaan. Yàlla day tëj waxtaan.
Waaw, mais Yàlla
Soo indee Yàlla rek teg, day tëj waxtaan. Dama ne lan moo tax jigéen dégg alxeyri ab diir bu gàtt mu génn ca taxaw di ko bàkkoo?
Waa, ndax xëy na moo looloo ko neex.
Ah, neex, waaw. Ok.
Ndax ku nekk ak li la
Waaw, yaa ngi soog a ñëw. Waaw, neex la nit ki ak li ko neex.
Ak li ko neex.
Waaw kay, yaa ngi soog a ñëw. Déet aram.
Yaakaar naa ne man maa ko njëkk a def.
Loo def?
Ah, tudduma ko de, yéen ñëpp seen kanam.
Waaw papa nag, papa.
Ba dama koo tuddut ba mu taxaw ne moom laay bëgg a wax.
Waa léegi.
Waxuma ko de, dama lay wax, waxuma ko.
Yow doo wax dara.
Léegi moom dina waxal boppam.
Waaw.
Man maay waxal sama bopp.
Waaw, man waxuma ko.
Léegi na wax ma yegg.
Ah.
Macha Allah, boobu tey maa ngi lay.
Tudduma ko de.
Waaye waxoo lu.
Waaw, su ma waxee dara nag ma digaale ko ak moom.
Mami, loo def? Bàyyi jàmm.
Man maa njëkk a sas.
Waaw.
Bàkkoo ko. Li tax ma bàkkoo ko, dafa am fu ma ko teg. Ndax jigéen laa, xam naa fi ma jugee, xam naa tamit fa ma jëm. Ku sañoon boo amee jëkkër toog ca sëy.
Tout à fait.
Ndax ku romb góor yëpp ne ki ma takk laay sëyal, ku ne di la bëgg nga sëyee kooku, nga dugg la nga ca ñaanoon Yàlla xëy na ak la nga ca séntu woon Yàlla defu ko ca, nga génn ca, wax ji bari lool, nga génn. Man génn naa def ko, yor sama téléphone, sama xarit di kaf ak man, ma ne ko un mois 20 jours, ndax man kenn du ma stressé. Loo ma war a wax ma wax ko sama bopp, loo ma war a xasee ma xasee ko sama bopp, ndax lu waaye di xool ci boppam rek gis ko.
Dëgg la.
Muy ci man, muy ci keneen.
Dëgg la.
Waaye kenn ñaanul Yàlla sëy di tas.
Dëgg la.
Ndax ñun suñu yaay bañ sëyee ba tey ñu ngi toog, macha Allah.
Tout à fait. So.
Ba kon ba nga génnee sa sëy ba neexula woon?
Neexuma woon, kuy sëy di tas mu lay Ah, neexuma woon moom, wax dëgg Yàlla, ndax amoon naa ci yaakaar.
Damay laaj rek, damay laaj. Amoon nga ca yaakaar.
Yaakaaroon nag naa ci jur ay façon naaru góor ak ay futante. Waaye Yàllaay dogal, Yàllaay weddi, te Yàllaay takk mooy dindi.
Waaye muñ am na de.
Muñ naa ba sonn nag, sa tax ma daw.
Ñett ñaata weer la nga ca am?
Un mois 20 jours.
Un mois 20 jours.
2 jours bi laa muñ, papa. Ba sëy bi amee tàkkusaan 5 heures ma laa tàmbali muñ ba un mois 20 jours.
Dama ne Kobara Koba kii ba Kobara. Dama lay laaj rek ma yow léegi.
Yàlla baax.
Nee na muñ na ba sonn.
Waaw, nee na Nee na un mois 20 jours la muñ.
Muñ naa un mois 20 jours.
Waaye tam atte leen ma nag ak moom yéen tamit.
Ah, lu ñuy àttee ñoom ku nekk.
Un mois 20 jours nee na mu
Waaw, mais ku nekk sa degré muñ. Man sama xol
Neen daa yàgg.
Astafurlah.
Yéen ñi mënu koo supporter.
Muñukaayam.
Ku nekk ak li nga mën a muñ rek ak li la.
Weer ak 20 fan moom la def ca sëy ba, muñ fa muñ gu méttee métti ba àdduna di ko coow.
Li la sëy Waaw.
Mu génn ci.
Muñ fa lu jigéen muñul.
Déglu leen de.
15 ans de mariage.
Waaw, nee na muñ fa lu jigéen.
Muñul 15 ans de mariage.
Loolu la de kon. Nee na muñ na fa lu jigéen muñ fukki at ak juróom.
Nit ku ne yaa xam li mat sa bopp laal. Te nit ku ne yaa xam la ngay dund.
Loo xam ne jigéen
Ndax la may dund man la concerné.
Dëgg la.
Ba ma koy dund fekkew ko.
Waaye doorunu la.
Man kenn du ma dóor.
Saagawun la.
Ankay.
Waaw papa, doo génn ci vie privée jàmbur bi ngay xuus.
Xiifoo. Xiif nga fa.
Mar naa fa.
Mar nga fa.
Rafle naa fa.
Rafle nga fa.
Ak leneen.
Nee na ko xiif naa, mar naa, rafle.
Lu ma la dul nettali benn saay.
Leneen loo xam ne doo ko nettali.
Duma la ko nettali yow Père Mangone. Bu ma kenn may, bu ma ko kenn may.
Sophie, ñu bàyyi la nga ko.
Mu ne.
Sëñ Mohamed, dimbali ñu ngir Yàlla ak yonent bi, dimbali ñu ngir Yàlla. Ngir Yàlla, tey dañoo naajo.
Mu ne.
Soo ñëwal.
Ñemetuma
Soo ñëwal parce que ñii dañuy ruube. Oustaz day ruube, yaa Seyda day ruube, ñëwal.
Mami.
Am nga fi day faal. Waaye
Dafa am importance parce que moom laa doon wax tout à l'heure. Chaque jour bu ñuy def thème, damay wax ne on vit en société.
Tout à fait.
Ku nekk expérience am. Parfois moom lay waxee. Sànq dafa wax diir per tëb ni ko, wante muñ dafa bokk ci sëy. Mais papa, war nga war a mën a xam ne it ku ci nekk ci ñun, bi ñu Yàlla di bind, daf ñu bind ak ay degré muñukaay yu différent. Waaw. Non, dama ne.
Xol yëpp bokkuñu yem sax.
Encore une fois, encore une fois, papa. Amul kii, amul kii. Ku ne ni la Yàlla bindee.
Waxuma la dara de.
Ku nekk ni la Yàlla bindee.
Dugguma ci. Déglu leen ma wax ak su liggéey.
Ku nekk ak ni la Yàlla bindee.
Moom moo taxaw daal di wax. Moo àtte boppam daal di ne Degré muñ, degré muñ weer ak 20 fan.
important. Non, waaw, Degré muñ.
Te loolu dafa bari sax.
Degré muñ, parce que tey damay joxe benn exemple, yaa Sayda, gis ngeen expérience de vie.
Bari na sax.
Expérience de vie.
Na gaaw, na tàng, dama sama yaram dafa tàng. Nañ dem.
Borom Tuuba Mbàkke.
Soo Soo bàyyi jëli élan bi yow tamit nag soteel ñu dem.
Baal ku tedd ki.
Dëgg rek lay wax nag.
Demal.
Na bàyyi ko tedd.
Demal.
Dëgg rek lay wax nag.
Man laa wax, man dama koy moytu. Kii laay gën a moytu ci plateau bi képp, kii laa gën a.
C'est que li ngay waxee doon dëgg
Moom laay gën a moytu, barke borom.
Soo demal, fi nga nekk dafa baax.
Xam nga problème bi mooy boo yàggee ci àdduna, yàgg dox.
Waaw.
Boole xam àdduna.
Dëgg la.
Gan yaa ngi kii moo yàgg ci àdduna.
Soo doxee dox
Moytu si nga xam ne ñi ko doon dooñ seeni loxo setagul.
Non, boo doxee
Ñi ko doon dooñ seeni loxo setagul.
War nga xam àdduna.
Kii mu ne dox.
Yow da ngay dox rek.
Kii.
Yow ngay dox. Dox kay ak xam àdduna ñoo ànd.
Àtte leen ma Tànk bi amul ay yenaar, amul góomi daara,
Fall.
So
lakkut ci daara, taali jàng reyu ko, mu ne daawul.
Yow yow taalibe ku tedd ki nga xam nga ni.
Soo
Yow xam nga ne am na daara léegi moromam yaa ngay taxani ak di indi.
Bul la dindi, demal.
Waaw.
Demal, temps bi muy dem, bul topp kii.
Ah.
Bàyyi moom daaneel.
Vas-y.
Yow tamit bëggoo jàmm de. Man maa ngi buñ sëyee ci kër dina metti de.
Xam nga
Su kan sëyee?
Kan ak kan? Subhanallah.
Waaw, Oustaz Mouhamed Mbaye, yow la ñëwee ak sëy nii, yow loo ñëwee sëy tey nii?
Papa, tànkam mi liis yi doxul de.
Ah bon.
Ndeysaan.
Tànk bi amul yenaar te jàpp ko ci dara dalu ko, mi ngi nii.
Déet.
Dara dalu ko. Tànk yaa ngi Génne tànk bi nga dippal.
Déedéet, moom xam nga mag la. Moom mag la.
Ay waay, dimbali leen ma ngir Yàlla. Tey lan moo leen dal? Lan moo leen dal? Ñëw leen ci thème bi, on avance, s'il vous plaît.
Problème bi mooy ci thème bi la ñu nekk.
S'il vous plaît.
Et il faut qu'aussi mu père, il faut nga nangu dégg nit yi fi ñuy waxtaanee, même bu fekkee ne yow du doon sa gis-gis.
Ah man de xam nga ne père ab dof la, yéen nit ñi.
Non, non, non.
Ah, yéen nit ñi.
Même bu fekkee du sa gis-gis.
Xamul dara, ab dof la.
Parce que tey on peut pas parler de sujet bu complexe nii, bu délicat
Nee na muñ na. Yéen a ngi déglu de, àdduna muñ na.
Waaw.
Ñu koy
Weer ak 20 fan.
Sunu muñ bi buñ ko xeebal kay.
Nee na nee na xiif na fa, mar na fa, daj na fa lu nekk ci diggante weer ak 20 fan.
Di ko
Nee na muñ na fa loo xam ne ab sëy nit mënu ko ca 15 at.
Waa léegi
Ma laaj ko ndax da ngaa xiif, ndax da ngaa rafle,
Te muñu ko
Nee na waaw.
ndax da ngaa mer, ndax doon laa dóor, ndax lan la, wala da ngaa tàmm ab dox ñu xëy tëj. Ah, loolu mën naa am.
Waaw, wax dëgg Yàlla kenn tëjuñu sax.
Kenn tëju la.
Non, non.
Fu la neex dem.
Wax dëgg Yàlla, ndax ñun liggéey la.
Dama ne ba nga nekkee ci Waxuma loolu, man damay Mais ba nga fa nekkee fu la neex dem.
Ñun tàmmuñu dem, xamuñu woon dem. Waaye li ngay wax laa lay dama la ne ñun xamuñu woon fu ñu neex dem ndax dañoo fekk ci kër.
Damay laaj ndax Man damay tëj man.
Fekk ñu ci liggéey, li ngay wax laa lay tontu. Dama la ne Moom Dootoo génn, di nga ma bàyyi ma liggéey ndax fi ma fekk.
Tey soo duggoon sama kër dootoo génn. Barke borom Tuubaa doo génn.
Waa expérience yi bokkul, kama takkoon ak yow bokkul. Da nga ne yow bokk.
Waaw d'accord, Kooka bokku nu moos.
Nga bokkoo leen te Yàlla boo leen bokk.
Wallaay bokku nu moos. Wallaay am na loxo yoo xam ne soo ca duggee di nga xam ne am kan la la ca dugal xob génnee ko ca.
Ndeysaan. Loolu neex na sax.
Mami, xam nga xam nga xam nga tey boo nekkee Mami,
Loolu yow kon boo ma takkoon ak mooy noonu.
Dama lay
nit.
Koo tee rek nokk nga ko.
Exactement, ça c'est vrai aussi. C'est vrai.
Li nga wax nii yaa wax yaa toog sa bopp.
Am na ñoo xam ne dañ doon taxañuloo ay nit, di leen fóotloo, di leen defloo ay affaire yu métti. Ba ñu jëlee ka ñu bëgg.
Ki nga xam ne
Ba ñu jëlee ka ñu bëgg.
Ba boo ma tey woon rek moom tontu na boppam ba pare.
Def ko princesse.
Ki nga xam ne
Princesse, princesse.
Def ko reine.
C'est-à-dire moo tax ma ne nit ku nekk la ngay dund, c'est en fonction de sa expérience de vie.
Xool leen bu baax.
Man maa ne ci plateau bi am na ku fi toogoon di wax ni jigéen di sëyee, di wax nitu daara yi boo seen soxna yi def leen nii, bi ko Yàlla dénkee soxna bu ndaw da koo aj di ko toppatoo comme ni ñuy toppatoo wee soxna.
Ay nit yi daara Ay nitu daara ngeen. Kenn mënu leen a nax.
Dëgg la.
Donc c'est l'expérience qui fait la différence.
Yow mi ngeen
Man nag tudduma tur. Ah, pour revenir ci sujet bi, dama doon wax ni.
Te wax naa ko ne ko gis naa ay sëriñ daara jàngalekat alxuraan ña nga Tuubaa, kaay ma may la ci ba ma ko dalak ak léegi yàgg na.
Waaye sëy Yàllaa koy
Déedéet, déedéet, non, non, bu ko wax loolu moom kañ amul problème. Moom Dafay nekk
Sëy la nu bëggul. Bëgguloo sëy.
Waaw, dafa moo tax bëgg ñoo sëy ndax taaru jigéen sëy la.
Ñoom ñëpp koo ci xool say loxo lakkut.
Ah.
Ah, du ngeen togg.
Man sama loxo yëpp a lakk.
Parce que borom Tuubaa du ñu togg.
Xam nga moom Te kaay ma
Te kenn setu ci. Ndax li tax setu mooy seeni we danoo poosé seeni we ba mu kii. Ma loolu soo demee tey ginnaaw kër nooy raxasoo, nooy raxas. Dama ne wax leen ma. Eh, wuyu leen ma. Loolu nan la ko nit tey poosé ay we yu toll fii dem ginnaaw kër ba nga raxasu ba set.
Waaye
Yow soo woo ko soo mënoo caa dagg.
Man moom heureusement.
Ah.
Ñaata heureusement.
Ah, da ngeen di wax wax ji, da ngeen di wax li ma leen di wax, topp leen ko ba mu sori lool, ngeen xool li ma leen wax ndax mën naa nekk wala mënta nekk.
Soo bëggee
Waaw, daal di posé ay wey, wey wu nekk tollu nii. Waaw, nga bëgg a dem ginnaaw kër bëgg a raxasu ba set, ak jigéen ni mu baree ru da ngeen di seet ah.
Soo àggaleel.
Yow yaa gën a xam li meex yow ustaas bi te nangu woo ko, da nga ànd ak ñoom. Barke borom Tuubaa da nga ànd ak ñoom. Yow
Oustaz, di nga wax, di nga wax, bu ko topp.
Mais yow dégg Eh, ki dégg na.
Mais père, mais père. Waa père, waa xam nga yaa Seyda.
Dëgg ngeen bëggut. Wala léegi bëggatoo ko wax dëgg.
Waa ok, mais dama bëgg ngeen may ma yeggaleeg Sophie, après ma ñëwaat ci yow Fall.
Dund yee bokkul rek.
Dem leen.
Nga ñu organiser ko tuuti daal. Jàppale ma si.
Du jeex léegi de.
Waaw, mais dina jeex, dina jeex parce que yaa ngi yow yaa ngi perturbé di ruube.
Dañuy dem ba Ma perturbé.
Ah, arrête ça waay, balaa may mer quoi. Aliso.
Sophie, dama ne ku nekk ak expérience bi nga am. Atte néegu sëy moo gën a metti ci atte yi. Maa ngi wax ci kanamu ay boromi xam-xam. Maanaam ay ñaari waay dencante Ay ñaari waay dencante yu am problème.
Kenn musu laa dóor Sophie Gueye. Sophie Gueye musu laa dóor ci néegub sëy.
Bu nit ki di yow boo nekkee nitu Yàlla Waxuma doxkat de, boo nekkee nitu Yàlla ñu egg ci yow Dafa am nooy doxee Ak nu maanaam
Sophie day atte loo xam. Day digle loo xam.
Dëgg Yàlla.
Sa ragal Yàlla bu la ñaari waay dencante yi tiimee, day tax ne da ngay xam ne tu es face à une situation délicate, parce que ñaari nit la yoo xam ne dañ leen fas ci farata ak sunna ñu sëy, ñu am problème agsi ci yow mi nga xam ne ginnaaw Yàlla yow la ñu yaakaar, soit pour nga defar wala ñu ne carrément lii nii mënatul dem. Divorce bi Yàlla di bind sëy da ko bindaal, c'est-à-dire xamoon na ne ñaari waay dencante dinañ toll foo xamante ni à la place de rayante ñu tàggoo moo gën. Xam na ne ñaari nit dinañ sëy, Sophie def oustaz Mouhamed Mbaye loo xamante ni moom bu ko ci toppee mu wàcc ko mu dem kër waajuram moo gën, wala Sophie bu toogee ci néegu sëy boobu di fa sëy du fa jur lu baax, ndax amatu fa yéenewu sëy, parce que yéene dafa baax ci lépp. Nit nekk na ci néegu sëy, oustaz Mouhamed Mbaye, ay ati at, mais amatu fa yéene, nekkatu fa. Mooy ne société bi moo ko fa teg, Yàlla tegatu fa. Y a la société et y a Dieu. Ñi fii taxaw ñëpp naan nit yi tey non di stigmatiser la femme divorcée wala di wax waxu tas wala lépp, teguñu ko ci Yàlla, seen bakken lañ ko teg. Waajur bu la ne bul tas sax, au lieu mu xool sa fin problème, waxtaan ak ñaari waaye dencante, sama noon yi lu ñuy wax la ciy teg. Mu mel ni li Yàlla wax ëppul importance que li nit ñi di xalaat, parce que nag dañuy wax àdduna ku ci ne da nga yor sa góom rek, ku ci nekk ak pansement bi nga ciy def. Waxuñu ne ay divorce ak man maa ko wax encore une fois, nee naa ni nekk jigéen divorcé def ko ndam, mami dafa ne tolluwaayam la, man nangul ko ko, on vit en société. Mais ma ne man de Sophie Gueye bu doon man du ma ko def, du ma divorcé di ko bàkkoo. Moom mami la, moo xam expérience de vie wam, dañu ko koy nangul et on avance. Su ma taxawaatee si divorce, dama ni bi ko Yàlla di daganalee rek la ko nit mënul jël di ko stigmatiser mbaa nga koy ñaawal, te kenn tegu ko fenn encore su dul le regard de la société. Ni la Yàlla di xoolee moo gën ni la nit yi di xoolee. Bu la leeree ne sëyalatoo oustaz Mouhamed Mbaye te Yàlla rek a tax, yaa ngi koy sëyal te nit yi tax, mais demal, mais demal. Léegi ñaata nit ñooy sëy te nit yi tax ak ñaata nit ñooy sëy te Yàlla rek a tax? Muy point d'interrogation. Oustaz Mouhamed Mbaye, sunna dafa am importance ci dundu. Man dama ne koo xasee loo xamante ni yonent bi démb xaseewu ko ay ñi mu ànd ak sallallahu alayhi wa sallam, xasoo ko, ndax dama ne ci sunna dundam sax xam nga li mu takk ci soxna yoo xamante ni elles dañu, ñenn ñi dañoo tàggoo seen borom kër, ñeneen ñi ay veuve, ñeneen ñi nekk ay veuve. Xoolal tey, xoolal àdduna bi mu doxee, ñaar ñi la ñuy gën a stigmatiser ci société: ku jëkkëram génn àdduna ak ku ñu wàcc. Te moom daan nañu wàcc nit mu fat la ngir sagal la ak suturaal la. Aujourd'hui dañuy wàcc nit ñu lay joxoñ, di wax ci yow, di la xas. Maanaam dañoo jóge ci société bu ñu daan defar, di yërëm, di tëgg jigéen ba tey, ndax comme on dit, nit di nga am foo toll sa àdduna, di nga soxla sax ku la dëpp, mais ka lay xas mënu laa dëpp. Ki nga xam ne dalaa xas, kooku mënu laa dëpp. Ka la yedd nag yërëm na la, mën na laa dëpp. Quand on parle de divorce, kii stigmatisé dafa fekk ne dundam moom dafa parfait. Sophie amul néegu sëy bu parfait, man maa ko wax. Dafay am ay haut, am ay bas, ñii di muñ, ñii du mën a, duñu mën a muñ. Mais suñu demee, may ma rek papa foofu ma daaneel balaa may perdre sama fil. Man Sophie maa ne néegu sëy, maa ngi ñëw faal, dinaa la ko joxaat léegi. Néegu sëy du loo xamante ni yow da ngay toog pour les gens. Genre père boo ko toppoon, mën naa toog ci néegu sëy wala ma xëy rek daw dugg ci nit parce que dama bëgg ñu ne ma Sophie mi ngi sëy. Mais lan mooy sama objectifu sëy? Ànd ak doomu aadama, man ak moom ñuy jaamu Yàlla, jur doom yu baax. Jur doom yu baax nag moom fam baromètre am, heureusement que baromètre am du baromètre Yàlla. Moom nag baromètre nit la yor, di jël ay góom yu waaw. May ma faal, di jël, non faal, may ma, may ma, may ma baromètre. Heureusement que dañ ne sëy, gis nga Yàlla ñi muy boole ñuy sëy da koy xam. Xam nga, may ma mami, may ma mami, Yàlla ñi muy boole ñuy sëy da koy xam. Gis nga yow ni nga mënul supporter tey benn Sophie Gueye bu yor ay xale di génn di dem dimbali ay nit yu feebar, noonu la ko Yàlla.